Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey la dimanche 23 28 septembre 2025. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, démb ci samedi ji, waa Venezuela ñoom def nañ ay exercice militaire yu yaatoo yaatu. Ñoom waa Venezuela xëy na dañuy nekk seen préparation yi, ndax fi ñu toll nii États-Unis jege nañ lool ñëw ba ci foofu seen géej gi, ci seen wetu tefes gi, ñëw fa indi ak seeni bagage. Nga xam ne sax fan yi démb mu juumul jàllale woon ak gis ngeen yenn journal di wax xëy na frappe yoo xamante si ne américain yi mu ngi seen xel, maanaam ña ngi koy xool pour def ko ci biir Venezuela. Xëy na yooyu yëpp nag mën naa moo tax ñoom ñuy def seen préparation yooyu, exercice militaire yooyu ñu doon def. Lu bokkut ak exercice militaire tamit, am na ci yeneen tàggatu yoo xamante si ni doon nañ ko def di ko wan ñenn ñi bu lu urgence amee, comme lu mel ne ay catastrophe naturelle. Ndax gis ngeen comme lu mel ne ay tremblement de terre wala yu demee noonu bu amee, ndax semaine bii rek ñaari tremblement de terre boo xamante si ni mat na 6 degré am na fa. Léegi nag xëy na loolu bokk na ci li tax ñi tàggat ñenn ñi pour loolu xewee rek, jafe-jafe nar a am, naka la ñuy doxaleeg yooyu. Waaw, léegi mursidul ala bu Iran bi, kii Xamenei Ashad Liwa, moom nga xamante si ni conseil la ci mursid bi, moom conseil am la, moom ma ngay wax ci accord de défense yooyu nga xamante si ni jamono yooyu passé waa Arabie Saoudite ak waa Pakistan dañ ko signé woon. Ma ngi cee joxe xalaatam. Moom nag jàpp na ne mbir mi moom mbir mu rafet la, te loolu dana ubbi ab bunt boo xamante si ni dana tax ñoom ci seen région boobu ñu def coalition bu gën a yaatu mbir mi. Loolu la wax. Daal di wax ne dafa wax ne comme neen ko xamee, Saoudi ak Pakistan mu signé nañ accord de défense yoo xamante si ni jàpp na ne moom ci ni mu gisee, nee na loolu jéego la boo xamante si ni bu positif la. Nee na tamit bu ci Iran bokkee ci accord yooyu, nee na dana nekk mbir moo xamante si ni mu rafet rafet lay doon. Ba tey moom conseil wu Khamenei mu daal di wax ne waaye États-Unis fi ñu toll nii ñoom ñi ngi gën a concentré wu progressivement, ndànk-ndànk, fële ci côté Asie bi ak muhi al muhit al hadi bi, foofa ca Asie Pacifique bi. Foofu fi ñu toll nii foofu la ñuy gën a concentré wu ndànk-ndànk. Nee na moo tax nag mu jàpp ne kon réew yi l'islam yi nekk foofu, ñoom ñu dëkkee, ñoom dañoo war a créer seen coalition régionale boo xamante ne ñoom ñooy bokk nekk ci. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñoom waa Iran, sanction économique et militaire yi nga xamante si ni Nations Unies da ko teg ci seen kaw ginnaaw 10 at yoo xamante si ni jeexoon na. Léegi nag sanction yi tegaat nañ ko ci seen kaw, mooy yooyu ñu tuddee snapback, comme ni ngeen ko xamee. Waaye loolu bettul kenn moom. Après nag gaay bi affaire bi amaatee, maa ngi gis ñuy wax nag naan surtout européens yi, ñetti réew yu Europe yu mag yooyu may tudd fan yi rek, di wax naan nañ fexe waa ñoo ngi woo Iran pour mu ànd ak dal daal, pour nu ma ko mën a waxee sax, naan ak retenu, xaw ma nu ma ko mën a waxee sax, comme bu mu gën a yokk ay wi, na ànd ak dal ci yëf yi. Rubio moom, Marco Rubio, ministre des affaires étrangères bu Amérique, moom bay wax naan fi ñu toll nii côté diplomatie, waxtaan ak Iran ci côté diplomatie ba fi ñu toll nii nag, ba fi ñu toll nii lu mën a nekk la, ndax nee na jàpp nee na waxtaan ba am accord, loolu mooy yoon, mooy li gën pour peuple Iran bépp, Iran bi ak àdduna bépp. Nee na nag Iran dañoo war a dugg ci ay waxtaan yoo xamante si ni dañ ciy ànd ak yéene, waxtaan yoo xamante si ni yéene ju rafet lañ ciy àndal. Loolu moom xanaa seen bopp ngeen ko war a wax. Yéen ñi dugg ak Iran ci ay waxtaan, jékki-jékki ànd ak Israël dem songi ko kay, yéenay dugg ci ay waxtaan te du ngeen kii. Moom daal loolu la commentaire ba noppi nag boole ci di wax ne li sanction yu Nations Unies yi nga xamante si ni delloo nañ ko, tegaat ko ci kaw Iran, ñu ngi ko war a commencé doxal ci nu mu gën a gaawee.
Su ko loolu day tax ñu gën a mën a teg pression, yokk pression bi ci kaw Iran. Ñi Iran ñoom ñoo mën a nax seen bopp rek, surtout seen gouvernement bi. Khamenei yi sax waxoon na leen ko, waxoon na lu mel noonu bopp, waaye ñii daal ñoo bëgg ay négociation. Moo taxit ñi moom du ngeen mës a dégg ñu defal leen leen neex. Ñoom Iran daanu na rek, foofu la seeni xol di seddee. Ñoom waa Iran nag wax nañ ne ñoom danañ décision bi duñu ko bàyyi noonu mu jàll rek, faaw danañ jël ay réponse, maanaam faaw danañ indi seen réponse ci sanction yi nga xamante si ni moom lañ jëlaat tegaat ko ci seen kaw. Ñoom seeni droit danañ ko défendre, seeni intérêt national tamit danañ ko défendre, ba képp koo xamante si ni maam dafa di jéem a laal seeni intérêt peuple ak seeni droit, moom faaw danañ ko fayu fayu goo xamante si ni gu dëppook lool. Lii mu ci samedi ji sax, président Iran bi moom mooy wax naan seen réew di Iran nangu woon nañ nangu nañ inspecteur l'agence internationale de l'énergie atomique yi daal di ñëwaat foofu ca Iran, ndax ci loolu nangu nañ ko ci jamono yi nga xamante si ni ñu ngi négocier ak européens yi. Waaye nag nee na waa États-Unis ñoom toujours ñu ngi jéem a def ay pexe rek pour fexe daal ba accord nucléaire bu mu am. États-Unis ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di def lool, président Iran bi. Waaye nag ñoom ñoo koy def. Semaine bi passé rek Khamenei moom waxoon na leen lu mel noonu. Dafa waxoon ne moom waru ñëw négocier ak waa États-Unis, ndax kat l'administration Trump bi ñoom ay dialogue yi ñoru leen waxtaan boo xamante si ni day indi ak déggoo, loolu intéressé wu leen. Ñoom nag seen ministère des affaires étrangères ba tey ñooy continuer di ci wax, ñoom waa Iran, bay wax ne mbir mi jaarul yoon, nangam nangam, seen programme nucléaire bi loolu pour mbiri civil la ak lu ne ñoo ngi koy wax. Bay wax ne nag ñoom waa, ndax nee na gars yi dañuy wax ne Iran dafa war a respecter maanaam décision yoo xamante si ni Nations Unies dañ ko kii. Bu daal di wax nag décision yoo xamante si ni ba ñu ko jëlee, ñoom ñii dañoo dem ba yàgg ñu génn ci, comme ku ci mel ne États-Unis ak yooyu, wax ne génn nañ ci accord yooyu. Comme ginnaaw génnoon nañ ci accord yi, naka lañ mën a waxee waa Iran ne leen force leen koy war a respecté décision yoo xamante si ni ñoom ñi ñu ko seqaloon ba juboo ci, ñoom dañoo xëy xëy ne génn nañ ci, génn nañ ci lañ digge woon, def la leen neex ba noppi ngeen bëgg ñu bëgg Iran continuer moom li ci des ne loolu fi jaarul yoon, ndax ñoom ñoo ci génn. Moo tax mu daal di wax ne décision bi gaa yi jël nekkul loo xamante ne lu jaar yoon la, moo tax réew yëpp dañoo war a lànk bañ koo jëfe. Nañ wax na lu baree bari ministère bi, ministère des affaires étrangères, seen porte-parole bu mu jógul moo doon wax sax ba wax na sax maanaam loolu ñu leen defoon seen centrale nucléaire yi bu yàggut, loolu lépp ñoom danañ continuer di ko topp ba ñi nga xamante si ni te dañ leen yóbbu ci yoon. Mboolem moyen yoo xamante si ni jàppandi na rek dañ ko utiliser pour yóbbu leen ñoom ci yoon, ba noppi ñu jox leen ay ndàmpaay ndax loolu ñu leen yàqal. Moom nag bu dee ministère boobu seen njiit la di Abbas Araghchi, moom ma ngay woo secrétaire général bu Nations Unies bi Antonio Guterres pour mu tere ñu bañ a utiliser waat, ñu bañ a jëfandikoo waat sanction yi nga xamante ni dañ ko tegaat ci seen kaw. Président Amérique moom Donald Trump jox na ndigal force fédérale yi ñu dem foofu ci Portland pour fas yéene daal jëflante ko manifestant yi nga xamante si ni dañuy dem di manifester contre centre yi nga xamante si ni dafa nekk ñi nga xamante si ni immigré yi lañ fay tëj, maanaam xëy na ñi nga xamante si ni gars yi dañ leen a téye ngir bëgg leen a delloo si wala leneen rek, ñoom daal lañ fay tëj. Léegi nag bi ñu manifester noonu moo tax Trump digal force fédérale yi ñu daat fay dem foofu, ba wax na leen ne sax bu dee mën nañu utiliser force buñ demee ba gis ne mënut a ñàkk utiliser force, mënut a ñàkk, mën nañoo utiliser force. Nag Merloo na lool démocrate yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk foofu, ba ñoom sax dañoo wax ne gisuñu foofu daal lu war a mën a tax Trump indi force fédérale yi foofu ci seen ville boobu. Trump moom, comme contre gi nga xamante si ni moom la contre immigré yi, moom jàpp ma ne combat bi dana ci am ndam. Moom combat bi nekkul lu yomb, nekkul luy gaaw. Xam naa sax ba fi muy wàcc moom léegi mu jeexal. Ñoom seen mandat 4 ans képp la. Fi muy jeexal moom, xam naa du tax mu gañe combat bi. Te fi ñu toll nii ñoom mën nañoo wàcc, mën nañoo ñoom démo républicain yi mën nañu bañ a gañewaat élection yi, mën naa am ab démocrate moo ñëw gañe. Même sax bu dee ab républicain moo gañewaat, même bu dee ab républicain moo gañewaat sax, mën naa bañ a doxalee comme ni nga xamante ni moom la Trump di doxalee nii. Mbir Russie ak Ukraine, président Ukraine moom démb dafa wax ne ñoom waa Ukraine jot nañ Patriot, mooy système défense anti aérien yooyu, te nee nañ ñu ngi ko ñu ngi Israël fa la bàyyi ko Patriot yooyu, boo xam ne sax ci jamono yi di ñëw dañ jotaat yeneen ñaar. Nee na tamit see am na ci ay responsable yu bokk ci seen gouvernement, ñoom waa Ukraine, ñoo xamante si ni dañ dem foofu ci États-Unis ci jeexitalu mois de septembre bi wala ci njëlbeenu mois d' octobre bi ñu waaj jublu, pour amal ay waxtaan ci lu jëm ci économie ak ay affaire arme. Nga xam ne moom nee na am na ay membre yu bokk ci gouvernement bi yoo xamante si ne dem foofu ci États-Unis. Moom nag président Ukraine bi, semaine bi génn moom la jógee foofu ci Ukraine semaine bii, ndax bokkoon na ci assemblée générale bu Nations Unies bi te demoon na teewee fa, daje na ak tamit président Trump ba mu fa demee. Beneen mbir moom lay loo xam tey la ko wax moom ci dimanche ci, dafa wax ne président Ukraine moo ko wax, Volodymyr Zelensky, wax na ne Russie dóor na foofu ca Ukraine lu mat 500 drone, 500 drone yoo xamante si ni Russie la lancé na ko foofu démb ci guddi foofu ca Ukraine, ak lu mat 40 missile yoo xamante si ni sànni na ko foofu ca Ukraine ci guddi gi. Loolu président Ukraine bi wax tey jii. Nee na loolu sax tax na jëfi Russie yooyu ñeenti nit yu ci faatu ak ay seen ñoom waa Ukraine seen infrastructure yoo xamante si ni affaire yi civil la laa lay wut ak militaire yoo xamante si ni yàqu na ci. Mu wax ne mu bind ci Telegram, moom président Ukraine bi daal di wax ne Russie moom li mu bëgg mooy continuer xeex bi ak di rey nit ñi. Moo tax nag moom ñoom waa Russie yeyoo woon lu dul ñu jël pression bu tara tar teg ko ci seen kaw. Loolu dong moom lañ leen war a def. Président Biélorussie bi moom, nu mu tuddati sax kii waay, Alexander Lukashenko, dafa wax ni Vladimir Poutine fi mu toll nii décidé na daal di proposé ay proposition yu yees yoo xamante si ni moom ni mu waxee, moom président Biélorussie bi nee na proposition yooyu yu baax a baax a baax na trop sax, pour proposition yoo xamante si ni pour lu jeexal guerre bi nga xamante si ni moom moo am foofu ci Ukraine. Maanaam moom président Biélorussie ni mu gisee, jàpp nañ proposition yooyu macha Allah lu baax trop la. Loolu mi ngi ko wax après ndaje moo xamante si ni seqoon na ko ak président Russie bi Vladimir Poutine foofu ci Moscou, capitale Russie bi, nga xamante si ni waxtaan nañ lu ëpp 5 waxtu nee nañu. Te moom ni mu waxee, Alexander Lukashenko jàpp na ne proposition boobu américain yi ñoom ànd nañ ci. Waaye nag taxut mu indi ci ay détails ci lu jëm ci proposition boobu. Waaye daal li nga xamante si ni wax na ko daal, nee na proposition boobu moom Poutine ñu moom joxoon na ko Trump jamono yële passé, mooy mai weer wala ñu génn, mooy ba ñuy daje foofa ca Alaska, foofa ca boori Russie, astaghfirullah, foofa ca Amérique. Alaska sax sorewut ak Russie. Alaska googu ñu doon daje fa ci États-Unis la bokk, waaye xam nga États-Unis fële ci géej gi am na fu mu frontière ak waa Russie. Loolu rek ki nga xam ne àdduna bi dafa rond, ndax ñun boo dee xool Russie, ñun penku la ñuy féete, ñun Sénégal, États-Unis féete ñu sow, rob États-Unis frontière waa Russie, ci nga xamee yëf yi.
Russie dafa gudd trop moom, seen réew moo gudd, nga xam ne yow boo dee xool sax superficie Russie lépp moo ëpp Europe, moo ëpp Europe. Moom dafa xaw a gudd, réew mi gudd, nga xam ne sax guddaay bi tax na ñoom duñu bokk heure, ñii dañu nekk ci heure yi, ñi nekk fële. Nga xam ne sax boo fa bëggoon a dem ci yenn dëkk yi, boo jógoon ci capital Moscou bëgg a dem ci yenn dëkk yi, nga demoon Europe, kii départ di jëm Europe, yenn réew Europe yi, kooku moo lay njëkk àgg. Ki fa jógee dem ci yenn réew Europe moo lay njëkk àgg. Foofu ci Alaska loolu laa doon wax, foofu lañ doon daj daje bi ñuy daje foofu nag. Président kii Belarus bi dafa wax ne bi Poutine di daje Trump foofa, jox na ko proposition bii nga xamante si ni moom dafa jàpp ne lu rafet lu rafet rafet la, jébbaloon na ko Trump. Te nee na proposition boobu moom Alexandre Lukashenko nee na waxtaan na ci ak Poutine, waaye nag munu cee leeral dara. Mu daal di wax nag moom Poutine ci jëm boppam moom dana wax ci proposition boobu, waaye daal lim ci mën a wax mooy proposition bu baax la ci waa Ukraine. Proposé na ko Trump, Trump déglu na ko. Mu daal di wax nag proposition bi bu fekkee waa Ukraine ni dañ koo bañ, ah mbir mi nag moom dana continuer comme ni mu nekkee woon depuis bi kii bi commencé opération bi, wala sax mu mujj gën a mën gën a metti loolu. Te loolu sax bis buñ continuer mën naa dem sax ba Ukraine daal di ñàkk. Démb nag waa ministère de la défense pour Russie bi gis naa leen ñuy wax démb ne ñetti dëkk yu yees, xëy na ay dëkk yu ndaw la yoo xamante ne nag war nañ ko foofu ci penku Ukraine. Ñaari foofu ca Donetsk lañ bokk, beneen bi ñu ngi nekk ci boori, benn bi nekk ci boori Dnipropetrovsk, foofu la nekk. Ñi nag seen avancement bi depuis bi année bi jeexee ak léegi, bi benn bi commencé ak léegi bokk 2025 bi taxul mu yaatu lool lool, ndax nee nañu li nga xamante si nii moom la Russie nangu bi année 2025 commencé ak léegi foofu ci Ukraine rek 0,8% lay toll ci territoire Ukraine. Doon na Ukraine réew mu rëy rëy la, comme ni ma ko waxee woon, réew mu rëy rëy la, waaye teewul nag li Russie nangoogun bi année bi commencé ak léegi am na ñu wax ne mu tut 1%, 0,8% la moom lay toll ci territoire Ukraine ci 2025 bi. L'observatoire euro-méditerranéen des droits de l'homme moom dafa wax ne Israël moom dafa jox ñaari choix population Gaza yi: benn ñu nangoo traité ak ñoom wala ñu bombardé leen. Nga xam ne ñaari doxalin yooyu moom lañuy def, moom lañuy doxalin ñi dëkk foofu ca Gaza. Benn da ngay nangoo coopérer ak force seen force yi wala seeni missile yi wala seeni milices yi. Xam nga am na ñu nekk foofu yor ay ngànnaay ñoo xamante si ni ñoom dañoo contre Hamas, donte nag xëy na seen doole bëriwul ñoom, surtout ci année bi sax nga ko commencé dégg daanaka. Nga xam ne ñoom dañuy nee nañu Israël ñoo leen joxe ay armes yooyu yëpp sax, ba gis ngeen sax léeg-léeg bu ñu amee ay jafe-jafe waa Israël ñoo leen xettali. Ñaar yooyu daal lu Israël bëgg mooy da ngay coopérer ak seen force yi wala nga ànd ak seen milices yi yooyu ñu fa nekk pour jàmm fexe jàmmarloo gaay yi, wala benn yow moom ñu bombardé la wala nga nekk ci xiif. Waaw daal bu nangu sëq ak ñoom ci dara bu jàmm moom li ñuy sàkku ci yow nga di leen ko defal moom ci coono ngay dëkk, loolu lay doxal. Man nag américain yi fan yi seen proposition boobu muy dégg Trump di ko wax ak yooyu, naka lañ ko mën a doxalee, nuñ koy waxatee sax, waa ji siiw na lool ci àdduna bi, moom la Trump bëgg mu diriger àdduna bi, mu tuddati waay xëy na du yàgg gis ngeen information moo tax jërul taxaw ba moom la Trump bëgg mu diriger bande de Gaza googu après guerre bi ba noppi Hamas dootuñ ko diriger, ñoom loolu lañ bëgg. Ba noppi force Israël dañ fay nekk, duñu am dara lu leen obligé. Israël nag buñ fa nekkee xëy na mën naa am ñu fay génn progressivement ndànk-ndànk, waaw, Wax na ay proposition yoo xamante seen kenn du ko nangu moom, gars yi duñu ko nangu boog yaakaar naa. Nee nañ ñoom buñ koy diriger faaw dana diire ay at moom minimum moom dana def ay at. Xëy na du ñàkk gis ngeen information waa ji laa fàtte nu mu tudd, kooku Trump bëgg mu jiite bande Gaza googu. Proposition yooyu nag moom Hamas nee na jotuñ ci benn. Moom waa Hamas wax nañ ne daal amul benn proposition boo xamante si ni jot nañ ko bàyyi ko ci médiateurs yi seen mbokk yi, proposition yu yees. Xam nga démb ci samedi ji dafa am ay médias israélien yu wax ci proposition bi may tudd sànq nga xamante seen Trump ko bëgg a proposé pour jeexal guerre bi. Waaye daal waa Hamas ne ñoom jotuñ benn proposition boo xam ne sax ñoom seen négociation yi ngi daan seq ak gaay yi dafa arrêté depuis bi Israël di jéem a rey seen délégation boobu doon négocier foofu ca Qatar. Depuis boobu ak léegi négocier wu ñoog waa Israël. Wax nañ nag ñoom pare nañ bépp proposition boo xamante si ni jox nañ leen ko, danañ ko étudier, xool ko, ànd ak waa yéen ju rafet ak responsabilité. Proposition bu nekk nag buñ ko dee xool dañ sàmm, dañ ci bàyyi waale xel àq seen population yi. Jërë ngeen jëf.